Yow mbokk mi ñuy seetaan, bu fekkee abonné ko, ñu ngi lay ñaan nga abonné ba seen ak commentaire soo ko mënee, mooy tax vidéo bi ñu dugal nga mën ko jot.
Daam paa bi am na ñaari jabar, sëy na ak moom 30 ans, mus ta xam bànneexu sëy. Yaa ngi may dégg? Te ñaari jabar leer de. Ñëw ci garam place bi, paa yi di ko kaañoo naan ko: "Yow seen Jóob, mag mu toll na yow, 30 ans nga dund ko sa ñaari jabar, ker saala ci bàyyi, waaye ñàkk nga fayda de. Wutul gone gu ndaw, magum jëm mu xamoo bànneexub sëy." Xoolee di convaincre paa bi ba paa bi takk ko ñetteel, takk gone gu ndaw. Guddi yaa jot, première guddi, deuxième guddi, ba gan gi miin, ngan nga ruus, paa bi war a tëdd. Ndaw si takk na 40 fer, wékk paa bi ñett. Yaa ngi may dégg? Muy 43, takk na 40 fer, wékk paa bi 3 fer, mooy 43 fer. Guddi daa jot ba 1 heure, 2 heures, ndaw si ne yóot bunt bi, tëj caabi, jëlaat caabi lawbe ko. Caabi lawbe bu ko xamul mooy takk ko pare, jëlu bant gàll ko ci kaw. Dañoo tëdd ba 2 heures, 3 heures rek ñu dégg yuuxu. Waay, ñu ne ah, loolu daa mel ne ay yuuxu la de. Jabar yi jóg: "Nijaay, lu xew? Lan la, nijaay?" Doom ji ñëw, baay ba ci ak mu ne: "Waay waay." Ñu ne: "Baay, waxal, damay dajji bunt bi de, lu xew?" Paa bi jékki-jékki daan ne: "Ah, dem leen tëdd ba suba ak jàmm." Yàbbi na ko, yàbbi na ko. Daam, jigéen ñi am nañu ñàkk ngor ndeke de. Xool waa ji da doon tukki, oto bi mu yéeg def soog, ñaari oto yi daje tel soog bu metti sax, ñi am ay blessures yi métti, am ñoo xam dañoo faatu. Léegi ndaw si dafay am ci soog bi, yow man tombante jëkkër ji ne ci soog bi, waa ji tëdd. Sapeur yi ñëw naan ko: "Mbaa gaañu woo?" Mu naan ko: "Gaañu ma de, waaye samay awra dagg na." Ndekete waa ji jumbax bi lay làmb naan samay awra dagg na. Bi ko sapeur yi jàppee bi koy dugal ci oto bi, xoolal jabar ji naan sapeur bi: "Sama càmmeen, jàppale ma, mu may ma sama baat bala ngeen koo yóbbu, na ma may sama baat comme que amuti awra." Am jàmm sante amut. Dama ne dama lay laaj ndax sa tànkub ñetteel bi mi ngi taxaw normal, maanaam sa jàmbaari biir tubéy ji mi ngi taxaw, amul benn problème. Man daam sa waajoo ji depuis bi ma nuyoo barki démb ba léegi, wax dëgg Yàlla, sama jàmbaari fàkk tëdd ji gëj naa def effet de ne moom ji yàgg na trop, am naa ci tiit de. Man doo masaana xëy sa waay doona yi tàjj lay def tàkk la la wax, damay rus a génn sax ndax suñu waa kër ci perron bi lañuy ndékkee. Sa waay tey jii xëy naa ba mu naaj ay 11 heures midi, sa waay mosa nel defut benn effet. Daam mbaadu sa waa ji daa jël li ma yor dox la nga booleeg li nga yor. Ay waa ji, daam seetal Yàlla, daam seetal Yàlla, sa waay nga de, maag yow li xaju suñu diggante. Ma xamal naa la xamal benn affaire nag, du ma dem ca mbirum sëy mukk borom tawfeex di rang yi njàq nga tëdd sa kër gi di galayaa bi, loolu moom du am. Nga rang ma rang rëngoo ma yàq na moom, dinaa la yàq de, danaa la boole ñu la rang. Li ma mën a wàdde tam xarit ren gi sëy yu bëri dina yëngu. Man kat sëñ bi damaa xam ne man cere yi ren yi man dama koo xamatut. Ah, cere ju mel ne boîte de nuit da nga sëñ bi da ngay gis cere joo xam ne couleur bu ne nga ca, vert ak jaune ak bleu, lu ne nga ca cere ja. Ah, man ba ma gisee ko cere ba pare fejar pom suy ko ca kaw, jël tàndar ma wërale ko ca di ko dégg cere. Di nga gis ko cere ba pare ñu yaraat la sa booli boole la ak moom may la sa baat ca àll ba. Ñaare yi ku jeeg ju ko ci moytuwul sëb sëy dina yëngu. Jigéen day jongeek ñaareel day xajam, di nga def ba def lu ëpp. Am na ñoo xam ne jonge gu bari mooy tax seeni sëy di yëngu. Moytu leen cere yi tam xarit yi, defar leen cere yi. Cere ju njëkk daawut mel noonu de. Cere da nga ko daan mooñ doom bu sew, jël mbuumum saab-saab def ko ñeex mu dang, nga xam ne boo tegee cere ji, boo suyee ñeex ma ca kaw mu ne kàdd, nga mel ne ku ko coiffé, nga xam ne du wàcc. Nga jël litre meew teg ci suuf ni ko layaabe ci biir bool bi mu tooy xepp, nga rimb cere ji, tibb ko sa loxo ba mu fees, muy jaar sa diggante baaraam yi toq. Te boo koy seex da ngay seexaale sa baaraam yi, da nga naan ko fappuuj maccaale sa baaraam yi, waa kër gépp geesu la di la xool, nga toog boo ko lekkee pare lu waay wax nga dugg jax. Daam ne leen mën a saal bool bool borom ñetti génération yi, doomi Touba ak Mbàkke, borom 25 kaasi café par journée, hôpitalu Mbàkke bii laa juddoo minuit 15. Daam man damaa guddee judd, moo tax ma tëradi, man damaa yëmut, waaye li may guddee judd guddee judd am na ku ma njëkk, am na ku ma mujjee judd. Xam man minuit 15 laa judd, ne put na xew ñu tëral ma ca lal ba sëñ bi may xewi xew. Am na koo xam ne minuit 25 la judd. Liir boobu gën a yéey moom dana cëpp rek sa sam bi jubbante loxo bi rek gis ko mu ngëbu fanweer, kenn xamul fu mu jëlee fanweer yi. Hôpital bépp waaru. Guddi googu dafa rëboon daam, ñu naan kii mu jëlee fanweer yi nangam nangam, kurut maag liir beeg Yàlla kenn xamul fu mu jëlee fanweer yi. Ndeke liir yi bi ko yaayam ëmbee, baayam daa jógee tool, yaay ji laaj ko fanweer yi mu jëndee suukar, baay ji ni ko yoruma, ndeke yor na. Baay ji génn oto manque du sa jaar ci kawam ba tuur ko lam yàpp. Baay ji ba mu demee yombal xëyam daje fa ak liir bi muy ñëw àdduna, baay ji jox ko fanweer yi ni ko boo demee joxal ma ko sa yaay, ne ko war naa ko benn yoon. Fanweer bi ma koy laaj mi ngi.